Ci lañ ko jox ab distinction, maanaam ab raaya soo xam ne daal dafay firndeel ni ku am engagement la, maanaam ku am ak taxawaay la ci mbirum juboo gi nga xam ne askan bi war nañ koo juboo, tubaab di ko wax cohésion sociale, ak itam lu jëm ci mën a lu mën a jëmale réewam kanam. Moom Mamady Tounkara, taxawaayam bu am solo boobule moo tax ñu jox ko boobu lépp nomination. Mamady Sy Tounkara nag, daanaka boo dee xool jaar-jaaram ci wàllum politique, jaar-jaaram ci ni muy taxawoo aw askanam, jaar-jaaram ci xam-xamam bu sell te yaatu bile, moo ko may mu daal di nekk nag nit koo xam ne daanaka ràññeet la nañu ko ci mbirum dëkkam, ca doxinam ga, ak itam institution yi nga xam ne daanaka jot na ko incarné. Kii la ñu fas yéene am tey ci suñu plateau Terangay Koor.
Mi ngi noonu, muy wuyoo ci turu Mamadou Sy.
Nde lépp luy njéggal, lépp luy mucc ci safara. Di ziar tamit mboolem ñuy seetaan ak di safoo Sen Teranga ci YouTube.
Macha Allah, dégg nga présentation bi ñu def, mu nekk benn parcours boo xamante ni macha Allah, gis nañu tamit sa taxawaay par rapport ci média bi, mais tamit ci wàllum politique, taxawaay bi nga si am. Déjà bu doon boo doon def benn parcours bu ndaw rek ci li nga xamante ni moom moo di ci wàllum média, ndax man xam naa loolu moo ma gën a soxal, lan lay doon?
Mooy Yàlla moo ma si boole. Man média du woon sama, jànguma ko. Bi ma demee école, média musuma am ambition wala aspiration def ko. Borom dama bindoon benn téere, ñu invité ma pour ma ñëw waxtaan ci téere bi. Waa ji waroon nekk chroniqueur ñëwul, ñu ne ma ndax mun nga koo remplacer. Ma ni non, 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 man luy loolu man. Aliou Ndiaye ne ma non, da ngay ñëw et puis da nga fi foog nga jàpp si. Ma commencé noonu, pour man dama ko doon remplacer benn yoon loolu, ñu ne ma non, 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 foog nga ñëw. Ma commencé noonu ba 2STV.
Sénégal la ak Maroc, lu nu mel nag yëkkati ay wax, ndax ñenn ñu ngi jàpp ni loolee dina tax rek ñu mën a andi ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon njiitum réew mi di Macky Sall. Dinañ ko yaatal ci biir waxtaan bi. Beneen mbir mu nekk note souveraine bu Sénégal bi nga xamante ni nag ay kuréel daal nañ ko rek fësal. Loolee nag daal di wàcc lool, ndax lu nu mel lan la mën a andi ay conséquences ci réew mi, ci suñu wàllum koom-koom ak yu nu mel. Loolee itamit dinañ ko waxtaanee. Ousmane Sonko ma demoon jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di député yi, dinañ ko yaatal ci kanam tuuti. Suñu loi amnistie bi nga xamante ni nag moom Thierno Alassane Sall daal dina ko dugal, loolee nag daal di jur coow ndax dañ koy abrogé total ñëwaat. Loolee ban njariñ la ñu mën a andil, dinañ ko waxtaanee. Waaye itam duñu fi invité professeur te duñu waxtaane li nga xamante ni moom moo di enseignement supérieur. Ci kanam tuuti dinañ ko yaatal. Ñu jeexalee ko nag ak li nga xamante ni jamono ji lëmbe na réew mi lool, muy ñi nga xamante ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di joxe ay information wala sax di taxawee liggéey boo xamante ni peut-être liggéey journaliste la, ndax loolu dafay influencer li nga xamante ni moom moo di opinion publique bi. Dinañ ko yaatal ci kanam tuuti. Alors professeur, dañ koy dooree rek ak le président Macky Sall. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ni amoon nga ko ak moom déjà rek, nekkoon nga conseiller spécial ci jamonoom. Tey jii mu yëkkati wala sax mu àddu ci rapport Cour des comptes bi. Ba mu ko yëkkatee nag, ñu gis ni tamit am na fii ci réew mi ñi nga xamante ni ay kilifa lañ, ku ci mel ni Moustapha Sarré yëkkati ci ay kàddu teg ko ci kaw ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon jiitum réew ki Macky Sall. Sa jàngat d'abord par rapport ak kàddu yu Macky Sall yi.
Bon, Ajara, yow kii bi nga def nii, wax nga yi ñu war a waxtaane yëpp. Bon, oustaz yaa ngi nii toog.
Oustaz a ngi nee toog.
Oustaz, benn oustaz moom ñaar. Mais oustaz, xale jigéen ñi décolleté si weeru koor bi boobu loo si wax? Boobu waxu ko si programme bi de.
Tey il est là en tant que invité. Du poser benn question. Question bu mu poser, kenn du ko ci tontu. Moom dafa nekk fii pour répondre.
Ah, parce que maa ngi oustaz bi ngi toog yor kurus, yor téere yi. Mais léeg-léeg daa mel ni oustaz bi day xaw a am.
Mamadou, yow tey da nga ñëw, professeur, da nga ñëw tey juste pour tontu. Yow da ngay répondre ci question yi rek, bu fi poser benn question.
Ajara, yow dafa mel ni tamit bon, yenn yi xeetu attentat la.
Non, doo poser question de. Tey sama plateau la, doo poser question, da ngay tontu kese.
Ah, oustaz sëggaat na si téere yi.
Doo tontu de, doo poser question.
Ajara, da nga wax lu am solo nag. Président Macky Sall di ko delloo njukkal bu bay waar Sénégal. Sénégal 1960 ba léegi mooy président bi gën bi mu mës a am.
Loolu nga jàpp.
Afrique. 10 at yi weesu, Macky Sall mooy président bi fi gën ci Afrique yëpp.
Lu tax nga wax loolu?
Ndax fi mu yóbbu Sénégal raw na mbooleemu président yi fi newoon yëpp li ñu def si wàllu courant, wàllum ndox, wàllum yoon yi. 1960 ba 2016, Sénégal musul teg mètre raay. Macky Sall moo ko fi njëkk a teg. Dem na ba naawal satellite boo xam ne Sénégal moo ko moom. Yéene ak li mu liggéey ci Sénégal, kenn mësu ko fi def. Dañ ko ci war a delloo njukkal. Nit la nag comme ñëpp. Amaana yu baax, amaana yu baaxut, yëfu nit la rek. Waaye delloo nit njukkal, loolu lu suñ boroom gërëm la, ndax booy sant Yàlla day dolli. Macky Sall def na fi loo xam ne dafa am ñaar rek man yu ma si yitteel. Li njëkk mooy li ñuy woowee mortalité infantile, xale yuy dee balaa ñuy am 5 at, dafa wàññeeku daaw de 300%. 300%. Loolu mooy ay bakkan yu bari lañ sowe. Beneen bi nag mooy liggéey nañ ci 10 at yi weesu, Sénégal liggéey na ba waa Nations Unies nañu yéen léegi réew yi gën a néew doole ci àdduna bi, ñuy 34, ñu leen di woowee pays moins avancé, léegi yéen Sénégal da ngeen ci war a génn parce que seeni jéego gongo. Boo leen continuer nii, may nañ leen 5 at, léegi foofu da ngeen fay génn. Dañu def déposé woon suñu dossier ñu ak réew yu bëri. Rwanda bokkoon na ci. Rwanda gi ñuy coow. Rwanda ñu leen non non, yéen qualifié gu leen, yéen 2027 ngeen indiwaat seen dossier ñu xool ko. Sénégal ñu ne ko yow qualifié nga. Bu ñu fàtte ne ñun dañu nekk réew bu néew doole boo xam ne tubaab yi dañ ñoo nootoon 144 at, 1816 ba 1960. Tubaab yi ne fii ne ñu ñoo moom suñu réew. Seen cosaan baaxul, seen aada baaxul, seeni làkk baaxul, seeni diine baaxul, seen colin baaxul, seen dara baaxul. Di jël suñu alal di yóbbu. Ñu def ñu loolu. Bi ñu demee génnee buntu dugaatee palanteer way di ñu noot ci yeneen anam. Léegi nag ñun ñu am ay gàllankoor yu bari ci wàllum làkk.
Depuis 1960.
Depuis 1960 ci wàllum làkk. Nga làkku jàmbur moom mënoo see dem fenn.
Dëgg la.
Ci wàllum xaalis, ñun amuñu xaalis. Mi CFA bi, 1945 la ko De Gaulle créé woon. Ba tubaab yi ba bésu tey bii nii, xaalis ak timbre France lañ koy defaree di ko indi fii Sénégal. Timbre bi ñuy taf ci poste yi, ñu timbre fiscal ak yooyu yëpp, Chameyère lañ koy defaree fële ca France. Ñun suñu wàllum jàng ak jàngale, Serigne Touba, Cheikh Sidi Hadj Malick, Maam Limaamu Laay, kenn du leen jàngale ci école yi ak université yi. Ren nag neen kum kaati man dinañ ko tàmbalee jàngale, mais xoolal boobu ba léegi kenn mësu ko. Ndax lan? Ndax ñun tubaab yi dañ ne yéen ay laïc ngeen. Laïc mooy koo xam ne su dund ñu ngi koy doxalee Yàlla bokk ci. Yàlla daal na yem ca kër ga, na yem ca néeg ba, na yem ca jàkka ja, waaye nag ni ñuy doxalee penc mi Yàlla bokk ci.
Te loolu dañ ko instauré depuis.
Ah déet, loolu suñu constitution la nekk. Su njëlbéenu constitution bi. Le Sénégal est une république laïque. Constitution bu ñu voté fii 2014, man nag voté wu ma ko, sama baat ci kaw. Te loolu bokkoon na si tax man voté wu ma ko. Man loolu gëmuma ko. Bon, léegi nag président Macky Sall si wàll mboolee mu nattukaay yi ñuy nattee moom, Sénégal daf cee avancé bi mu fi nekkee. Waaye da doon wax lu am solo nag.
Muy lan?
Saa yu ñu defaree woon dara, inauguré wala lu bees ak yooyu, da doon wax ni lii baax na, waaye li des moo ëpp, li des moo ëpp fuuf.
Léegi nag, li nga laaj mooy dafa am lu ñu xaatim diggante Sénégal ak Maroc.
Waaw, rapport
Bon, c'est rapport bi nga bëgg wax, convention bi nga Bon, convention bi, depuis 2004 la.
Convention bi, waaw.
Président Wade. Léegi nag ñeneen dañ koy jooyante. Bon, convention boobu mënul concerner président Macky Sall.
Waaw, ci lañ expliqué, waaw.
Mënul ko concerner. Léegi su fekkee dafa am ku def ñaawteef nekk Maroc, mun nañ ko indi Sénégal. Bu fekkee marocain bu def ñaawteef nekk fii, mun nañ ko yóbbu delloo Maroc. Loolu président Macky Sall yoonam new si, moom président la woon. Lenn rek lañ ko mën toppee, moom la suñu yoon wax, mooy li tubaab di woowee haute trahison. Wor boo xam ni nga wor réew mi, wor askan wi, wor boo xam ni wor bu ne biir la. Loolu rek lañ ko mun toppee. Mun ñu ko toppee sàcc, mun ñu ko toppee rey, mun ñu ko toppee luubal, mun ñu ko toppee ger. Haute trahison dong la suñu constitution wax ni si lañ ko mun toppee. Te loolu ay magistrats professionnels ñoom ñooy ñëw wax ni lii haute trahison la lu mu def. Te ñun nekkuñu ci cas boobu. Rapport bi ñuy wax, mais rapport amagul.
Ah bon, rapport bi génn nag.
Yow, rapport bi gis nga ko?
Rapport 2019 2024.
Gis nga ko?
Waaw, am na yu ñu yónnee de.
Rapport bi ñu la yónnee, est-ce que gis nga ci signature?
Non.
Gis nga ci cachet?
Non.
Waaye léegi rapport boo xam ni amul signature, amul cachet, amul tur, amul date, rapport boobu kan la concerné? Ban valeur la am? Journaliste Sénégal seen fayda dañ ko war a seetaat, seen fayda ak seen fulla. Ñu ñëw jox leen rapport boo xam ni kenn signé wu ko, kenn cacheté wu ko, kenn tamponné wu ko, amul tur, amul dara. Yow rapport boobu nga si def une ak di ko di si sukkandiku. Rapport bi baaxut, rapport amagul. Di ñu dégg député bi Daffé, ñu jiite groupe parlementaire Pastef.
Ayib Daffé.
Mu ne rapport bi ñu signé, tamponné ko, cacheté ko, daté ko, def ci tur, ñu ngi ci président de la République. Ñun bii ñuy jox pour ñun la. Waaw, moom kañ la ñuy respecté loolu? Respect la. Ñun daal ñoo tekkiwul dara, ñun duñ dara, ñu nag morso fobeere ñoo yem. Mën nañu jox këyit goo xam ne mënees na koo jël léegi jox ko soxna Ndey Caam mi jaay caaf fii, ne ko am taxañee ko sa caaf. Kenn datewu ko, kenn signé wu ko, kenn tamponné ko. Loolu kay du rapport.
Mais mi ngi ci site Cour des comptes bi quand même.
Dama ni na nekk si foo bëgg. Buñ ko datewul, signé wu ko, cacheté ko, amul benn valeur. Zéro.
Même bu nekkee ci site officiel bu Cour des comptes.
Fu mu mënti ne.
Waaw.
Buñ ko datewul, signéwul, tamponnéwul, cachetéwul, mu am turu président.